Kaawu hier bi, non, man damaa pare ci kaawu hier parce que man damaa wax samay bal, wax naa samay bal, pare naa ci. Pour nag ñi ciy toppaat noonu, ñi ciy toppaat di wax, yaa ngi dégg li ma wax démb, nit du ko dindi teg fa dara. Te bàyyi leen naan bàyyi leen famille jàmbur, fii kenn duggul ci famille kenn. Yaa ngi dégg, ñoom famille bi ñoom ñoo jël seen vie étalé ko, teg ko ci TikTok bi. Kon nit ñi dañ ciy wax, fii kenn duggul seen famille, fii kenn duggul seen famille. Waaw, mu ngi noonu nag. Li ma wax démb, man miis waxuma ko dara lu kii. Maa ngi dégg nit ñi naan ay danga farak, ay Rox dafa jot ripaas ak ay dafay def lii ak ay dafa, man maa faale loolu. Déggoo leen ma wax miis dara. Nee naa leen miis jàmbaar la, sëykat la. Te yéen Aïssa Rasoul mi ngeen foog ne or yi ni nga xam moom lañ ko jëndal, miis a ko ëppale téeméeri yoon. Miis li mu yor, Aïssa yorul xaaj-xaajaat bi. Parce que dafa am ñoo xam ne dañ doon bëgg a jaxase kaa bi, bëgg a def Miss Ndiaye victime, bëgg koo def ku sonn, bëgg koo def kuy souffrir. Ma wan leen ne leen souffrirul, sonnul benn yoon. Babacar Bongo lan la wax? Rox yéen a ko may fit. Yow damay téegal sa ndey de, mu naan Rox yéen a ko may fit. Man fit dafa mës a nekk ci man parce que man duma ragal. Parce que man duma ragal, dugguma ci vie privée kenn. Ñoom ñoo jël seen problème teg ko ci kaw. Yéen man damaa wax, yéen am na koo xamante ne kooku bal yi mu wax loolu, xanaa kon bu ngeen ko déggoon yuuxu. Pour bu ngeen ko déggoon, pour man Mamy Cobra, parce que man du loolu, man Mamy Cobra man aw maa ngi moom problème. Mamy Cobra sama xarit la, sama waay la. Mais nag man noonu laa mel, man su ma gisee loo xamante ne, parce que man nekkuma nit ku foo. Waaw, su ma gisee lu ma kii damay wax, après nag su ma ci paree pare naa ci. Moom man su ma meree, man yëguma woon ni sax ni mere na ma, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Waaw, en tout cas jàmm ak salaam laa sekk ak moom, te moom lañ mës a sekk. Waaw, su ma ko waree apprécier dama koy apprécier, xaaruma ci moom dara, xaaruma sax ci moom. Man gëj naa koo dégg sax, yàgg na. Gëj naa dégg Mamy Cobra yàgg na, mais teewul bu ma gisee mu am lu baax, su ma ko mënee apprécier dama koy apprécier. Man du nekkuma man nit ku soxor, man xuloo ma ak kenn, jotew ma ak kenn, parce que koy joteel day fekk ngeen di ànd, wala ngeen nekk ay xaritu benn bakkan, wala ngeen bokk li ngeen di def, comme genre truc yooyu. Julaa bàyyi ma, mais ñoom ñëpp ku ma ci mën a apprécier dama koy apprécier. Maama ngi nii, su ma ko waree apprécier dama koy apprécier. Mu ngi noonu. Man Mamy Cobra aw maa ngi moom benn problème. Waaw, les gens vont jamais te comprendre. Non, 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 Mamy Cobra nit ku baax la, da doon ñëw fii sama live te xeebu ma nag benn yoon, wax dëgg Yàlla. Heure bu bëggee ñëw sama live day ñëw def demande. Waaw, nit ku simple la, xale yépp moom moo ci gën a simple, modeste. Mamy chaque jour téléphone am moom, heure boo ko woowee da nga koy jot. Moom nekkul nit ñooñ nga xam ne ay naan la sama assistance wala ñu naqaree jot, amul problème billaahi. Waaye nag Mamy, bàyyil yi ngay def, parce que nag yii ngay def nii moom, billaay yii moom kanamu yërëmtalu gi, wax dëgg Mamy Cobra da nga koy xool sax temps yi ñeewantal ko, xaw ma nag lan la Mamy. Waaye léegi Mamy Cobra mii nag, est-ce que nag jinne may mën a nag judd dugg ko? Yaayu Mamy Cobra, doo yóbbu Mamy Cobra ca say ba tax wala nga yóbbu ko ci tàkk ko boroom jaan yi, est-ce que amul lu ko dugg? Mamy ni muy xapp-xappalee nii, xool bi normalul de. Boroom VG. Boroom 3M yi juboowul ak maam. Kan mooy boroom 3M yi juboowut ak maam? Kan lay waxal noonu? Kan moo juboowut ak maam? Kuy kooku? Ah, Mamy de temps yii, Mamy de temps yi xam naa c'est plus fort que moi. Mamy xam naa, ah, copain bi kilifa la. Ah, moo tax kay Mamy woote Maam Jaara. Ah, mais daal ñu ngi koy souhaiter bonne continuation ci li mu nekk, Yàlla na ko ci Yàlla dimbali. Waaye tamit bàyyi leen ñu tamit suñu maam international, comme moom ci kaf lañ ko. Adamo, bàyyil Maam Njaay. Adamo, Adamo, lakkale nga, sonale nga. Maam Bu leen foog ne tey comme ni ma leen ko waxee rek, moom Mamy Cobra du ñu benn. Mami su paree pour changer, Mami mësta am tuut tànk, mësagula sëy, mais kee kooba la sëy na ba tas ba yor ay doomam toog, kon amul dara lu muy perdre. Bu écarté wax ay bali tamit mu ngi noonu, ku ko téye mu téye boppam, ku ko téyewul mu téye boppam. Mais Mami dafa nekk ci yoon boo xam ne dafa war a sëy, war a am njaboot, war a fekki goro, war a fekki njëkke. Kon bu toogee ba defaraat réputation, woote lii, mais jàppale leen ko rek. Mais nekkul ne nag Mamy Cobra dafa war a ñëw nekk sainte wax ndànk, Maam Ndiaye dafa war a def même chose, parce que ku nekk dangaa am sa géem. Maam loolu ko nit ñi xamee, kaf reetaan wax nit ñi loolu lañ ko bëggee. Tey maam bu doon ñëw fii di live di wax naan asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu, 1000 personnes sax du ko seetaan, 1000 personnes sax du ko seetaan, parce que nit ñi bëgguñu yoon bu baax, yoonu saytaane lañ gën a bëgg. Mami mii toog tubaarikàlla soppali ku nekk maam Jaara ak maam Fawar di wele, buy live 1000 nga fay fekk 1500, parce que li muy wax arrangé wu leen. Dañoo bëgg mami bu toog di pokaleeru naan VG, yaa ngi dégg, di tëbal ay weenam, loolu ngeen bëgg. Mais ku ci nekk dangaa am sa géem. Waaw, mu ngi noonu. Maam Njaay Pikin la dëkk, mënta régler. Maam day ambiance, su bëggee ambiance bàyyi leen ko. Pour digganteem ak Mamy Cobra, Mamy Cobra su wootee loolu, nekkul ne Maam Njaay dafa war a woote loolu farfos, du benn, du benn. Mais nit ñi il faut nga dox ndànk, wax ndànk rek, ñu doog a mën a wax commencé wa xoolal ci kii, xoolal ci li kii. Fii kenn du xool ci kenn, man de xooluma ci kenn. Man ni ma mel nii, nii laay mel. Bu ma bëggee changer, maay toog ba mu neex ma, ma ne changement jot na. Su may changer man lay neex, mais xooluma ci kenn, awma benn référence. Du ma naan damay jël ci kii référence. Lan moo tax Maam Njaay di jël ci Mamy Cobra référence? Ah, lan moo tax? Am na droit, am na droit mel nu ko neex. Te ba pare wax dëgg Yàlla ak yonent bi, koo xam ne day jaay di wax marketing lay def, lan moo tax ngeen bëgg koo bàyyiloo marketing bi muy def? Ah, en tout cas daal yëfi daal mettiwul nakkuñ, ndax ñoom ñëpp ku si nekk dangaa am noo ñëwee, comprendre nga? Ku ci nekk ak gem biñ la xamee. Maam gem bi lañ ko xamee. Mamy Cobra tam wax dëgg Yàlla sax dégg naa dans la vraie vie sax moom dafa yaru, melul nii. Waa léegi mami jël na yoonu boppam, ñaanal leen mami mu jeex tàq, ku nekk gérer sa yëf, parce que ñoom ñaar sax dañoo nekkul ay rival, bokkuñu jëkkër, bokkuñu lu ñuy jaay. Non, non, parce que fii Mamy Cobra gënul Maam Njaay, Maam Njaay tam gënul Mamy Cobra, parce que bu dee liggéey la rek ñaq tedd, ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi dundee sa ñaq, kenn lalu ci ay sër, kee day liggéey, kee di liggéey. Waa léegi kon problème bi lan la? Gënalante bi lan la? Ah, gënalante bi lan la? Mamy Cobra dafa muuru ibaadu rek, Maam Njaay tam dafa war a muuru ibaadu far fos. Pour lan? Lii nii la ko nit ñi bëggee, toog nii di wax di ambiance, moom ngeen ko xamee, noonu la ñëwee ci TikTok bi. Lan moo tax ngeen bëgg ko koo bàyyiloo? Ndax léegi Mamy Cobra sainte la, mami mami la, maam maam la. C'est que dafa am nit ñoo xam ne noonu lañ mel. Gis nga man dafa am nit ñoo xam ne lu leen metti dañ koy génne wax ko. Man noonu laa mel. Man bu ma nee lenn sax duma ci wax, dinaa fexe ba gaaruwaale kooku sax ba mu xam ne yëg naa lim ma waxal wala lim ma defal. Man munuma denc, man noonu laa mel. Man jikko boobu laa yor. Man nit su ma cottee, waa Modou Mboolu maa ngi lay nuyu. Man nit su ma cottee dinaa def le tout ba mu xam ne man li may wax moom moo ko moom. Dinaa fexe même Sénégal bu ñu xuloowee dinaa la romb ba gaaruwaale la, xeelu la ba nga xam ne yow mii am naa lu ma la jàppal. Su ma ci paree nag pare naa ci. Mais mami yoon bi mu jël, yéen ñii sax du ngeen ko ci bàyyi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen koo bëgg, yéen fans Mamy Cobra bu ngeen ko bëggee, gis nga nit boo ko bëggee da nga koy dawal coow. Mais concurrence bii ngeen di indi di teg di ci boole ay waxu saytaane, yéen da ngeen koo bëgg buy taal ay laay fam, dem leen ngeen jënd la muy jaay. Parce que bëgg nit nekkul ne da nga koy bëgg di ko sotti ay wax. Mami démb yuuxu na ba dagg ne leen ay tiset ñett yi 5000 te gisuma kenn jënd ay tisetam.
Dem leen ngeen jënd li muy jaay, moo gën seen xeex bi ngeen koy wër di xeexal di mel ni Mari Njaago, amul benn sens. Waaw, bu taalee live li muy ji jaay, ah, xeexu poos moom moo ëpp doole xeexu làmmiñ. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Comme nii mu nekkee nii neex na leen pour mami xam ne kontaan na ci yéen, il faut que Wave di dugg. Bu tegee njaayam balaa 40 minutes ngeen jaay lépp, bu ko defee mu mën a couper sax, nga xam ne dootu dugg ci benn détail. Bu ko defee mu gën a teel a couper live bi dem concentré wu ci leneen. Waaw, mu ngi noonu. Mais xeex bi ngeen koy wër di xeexal mel ni njéeme dof, di ko yokkal ay noon, di wër ci commentaire yi di wax waxi dof, arrêté leen ko, bàyyi leen seen jaxase bi. Ah, damaa wax dëgg di nit de boo ko bëggee danga koy soutenir ci sa alal. Man de Wally Seck awma lu ma ko jox, waaye bu ñëwee Europe dinaa dagg sama ticket, réserver sama hôtel, jënd sama billet, dem baal ko. Au moins dina xam ne sax ah billet bi kat Rox moo ko jënd 100 et quelques euros. Waa yoo xam ne Rox moo ko dimbalee Wally def déplacement ak dérangement. Soo bëggee sa nit, waa soo bëggee sa nit noonu nga koy jàppalee. Américains yi noonu la ñuy jàppalee seen artistes yi, moo tax ñu nekk ay milliardaires. Yéen ñi bëgg Maam Ndiaye tamit, waa noonu ngeen di def, da ngeen koy jàppale ci seen poos. Bu Maam Ndiaye wootee wanteer balaa 24 heures ngeen jeexal place bi yëpp. Waa kay, mais wër bi moom di ko xeexal mel ni njéeme dof amul benn sens. Xeexal leen xeexu poos seen fans yi. Ah, damaa wax dëgg di ñu bëgg a rey Mami Ndiaye, Mami Cobra, Mami Ndiaye, Maam Ndiaye, Mami Cobra, Maam Ndiaye, Mami Cobra. Ku ci nekk di ci wax ba say butit di juugu, ku ci nekk di wax ba amee AVC. Génneel sa compte bu dee Europe nga ne, ah, nga xos sa carte crédit, nga fekk maam di wanteer, nga ne ko maam, nga ne ko naam, nga ne ko jënd naa njógu 1 million, maye naa ko. Nga fekk maam Ndiaye, Mami Cobra di wanteer ay tisatam, nga xos sa carte crédit, mami bam ne la naam, nga ne ko yónnee naa ci Wave bi 1 million, jënd naa xaaju tiset yépp, léegi partagé ko sa fans yi. Ok, nit ñi noonu la ñuy xeexe, waaye xeex boo xam ne seeni carte crédit demul, seeni compte bancaire demul, waxi kese di amer di nit ñi, di tànkal nit ñi, katt ndey dëgg ndey. Dañoo sonn, on a marre. Kenn waxul ne mami jaayul. Waaw kay, kenn waxul ne mami jaayul, waaye comme rayante bi ngeen koy wër di ko rayanteel mel ni njéeme dof, ngeen xoos seen carte crédit yi au moins. Waa fi ngeen di wër di ko saagaal pour bëgg mami xam ne yéen bëgg ngeen ko, wala yéen a ngi koy défendre, dem leen ngeen défendre ko. Yow ay waay, yow man bàyyi ma Ouzin, wax dëgg Yàlla. Ouzin de fi mu toll nii baxuur ba nit ñaay toj cottu xoonam, ku nekk di dem. Fi mu toll daa bëgg fi mu toll ay waxu baxuur kañ lañ ko fi keene, ay waxu acca ke paase na di, ñu ngi ci xew ay sa rasul bi di. Fi mu toll baxuur yi la bëgg ku ko defalaatal pip. Bàyyi ma cala mun na waxuma ak benn meer bu lax. Maa ko ëpp buzz, maa ko gën a xew, maa ngi ci 4200, mu ngi ci ñaata baxur yee lamb ci loxoom yi. Moo tax fi mu toll boobu ba tey mu ngi may provoqué, vu et ignoré. Boobu ba tey mu ngi may provoqué. Man instant bi maa ngi ci 500 000 abonnés laa jëm, am naa 6 millions presque m. Waaw, kon waxuma ak benn compte bu am ay 200 ki 300. Level bi dafa yéeg, level bi dafa yéeg kat. Sama 4300 yi duma ci compal benn meer bu lax say coq bee jaaw baxuur bee lamb. Waa kay, kon nag yooyu muy def noonu fan yëpp mu ngi may cot, fan yëpp mu ngi may provoqué, bëgg ma wax ci moom pour mu génnaat woote waat amaat visibilité. Tubaarikàlla, maa yor visibilité bi nii, maay xool ku ma neex ma may ko, mais pour moom dama koy bàyyi mu reposé wul, jamais de la vie. Bàyyi leen ko foofu mu wax ba teppeeku. Dama xamante ne ay waxu aceke, ah aceke kay jamono ji kay pare nañ ci moom fi mu toll kay. Ah, semaine bu nekk ak luy xew nag ci TikTok bi, parce que jamono ji Sénégal comme États-Unis chaque semaine am lu xew. Temps yi ñu ngi ci xew ay sa rasul, aawa yaay ñaareel tànta, du dëgg, mu ngi noonu. Ah, Dakar Musique Sénégal xew mi la ñuy waxtaane ba pare. Li ci gën a neex, man nit ñi léegi dañ may gëtëmal, man moomatuma man sama bopp. Barki maam Cheikh, barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, moomatuma sama bopp. Léegi lu xew Sénégal léegi man damaa bokk ci réew mi.
Xam nga boo bokkee ci réew mi nag tubaarikàlla dangay changer nag doxalin. Te nag nga ànd ak ay nit ñu ne dina dem ak dina dem, mën na ko mënu ko, far tubaarikàlla Yàlla taal level ba nekk ca kaw. Est-ce que yaa ngi dégg? Dangay am neneen nag nooy comporté, parce que man munuma dëkk nag ci yenn yi, bu yàggee sax nag dangay dellu ginnaaw. Ah, mu ngi noonu. Yéen xam ngeen ne man duma ragal. Kaa yi maa koy décortiquer mu neex. Xew mi rek bu ma yéexee génn rek comme harcèlement, man moomatuma sama bopp, man maa ngi mel ni Phil Collins. Comme Phil Collins ba mu décidé bàyyi way, tubaarikàlla fans yi ne ko doo ko fi bàyyee. Man Phil Collins laa. Kaa bi rek ba ma ko dawee rek dañ maa poñe ne ma non, da nga ciy wax far force, dañ maa gëtëmal. Moomatuma sama bopp. Dakar Musique Sénégal. Yaa ngi dégg? Ba pare xale yi nag di ma challenge. Léegi lu ma wax tubaarikàlla, xolal bërki Dembo Njaay laa rëkkal waa Thiès. Waa Thiès, Mamy Cobra nee na ngeen teral ma. Xolal rek tubaarika, am na ñoo xam def nañ ci TikTok bi 100 ans, kenn mësu leen a challenge. Wax nañ wax bu ne, def nañ pour nit ñi dagg leen. Li ma rëkkal waa Thiès xale yëpp tubaarikàlla. Xolal li ma wax rek tubaarikàlla ci école 10 ba 52e bi. Bërki démb kilifa gu maga ma woo, dafa ree ba dagg ba daanu ci suuf, ñaanal ma ne ma Yàlla na Yàlla guddal sa fan, ne ma barki Seydina Muhammad ni ngay saralee sama xol bi, ne ma munu, ne ma anti stress nga. Loolu kon kay sant Yàlla la. Loo wax xale yi jël ko tubaarikàlla. Sama représentation bi rek jamono ji xale yépp moom lañ jël. Kon nag man la xale yi bëgg, loolu la Yàlla dogal. Man kaf ree ambiance, nekkuma fi di waxe pancréas, nekkuma fi di xuloo, ñëw ma fi di imposer, mayuma kenn sarab ndayam, parce que kuy jooy mënta nax kuy jooy. Ndaw laa, yaay teel a réer, baay teel a réer réer, ma jooy jooy ñëw Europe di wut si. Damaa ñëw Europe di ut si, duma millionnaire, duma milliardaire, liggéey laa yor comme yéen, xëy di liggéey di fay sama retraite bi. Est-ce que yaa ngi may dégg? Yoruma dara, damay taqale di xëy di dem di liggéey, macha Allah, yor sama njaboot, wéttaliku, taal sama live, toog di waxtaan. Awma lu ma may kenn. Buñ mënee ñëw nag duulalante, ñu nàmpalante, ñu kaf reetaan, wax lu formidable, buñ paree ku nekk dem. Tooguma fi ne leen am bañ ngeen ko ba mu ngi noonu. Wax naa poulailler laa am. Am zozo mi fi toog nag, am nag déggaguma la,